65 ah, 65 ñu gis.
Sac am na lépp daal. Waaw, moom place am en face terrain ak sa nekkee.
Ok, ñu gis première édition Maman, ñu gis ci biir foire nga ñëw jël stand bu 65. Tey ñu laaj la sa complicité yaag Maman Vulgaire lan la exact?
Maman Vulgaire sama grande sœur bi mooy moo nekk xaritam. Du coup ma dama ñëw pour jàppale ko ci biir foire bi.
Ok, léegi yow tey ay ci yow ci yan ak yan ngay yëngu bu ko nit ñi bëggee xam, parce que xam naa ni yaa ngi fi suba ba léegi aussi, yaa ngi def di jaay ay dàll aussi ak ay yére, mais bu nit ñi bëggee affaire yi, nan la ñuy def ba jot ci?
Moom laa jaay.
Ok, léegi adresse bi fa la nekkee exact?
Cité Diamalaye, Cité Diamalaye la adresse bi. Même en face terrain ak boutique bi fa la nekk. Waaw, léegi nag 655 61 07.
Ok madame. Ginnaaw bi ñu jógee ci sa kii bi, tey jii dañu ñëwaat di la laaj naka ngeen naka bagage yi mbaa mi ngi jar, aussi tamit jaay bi ngeen di jaay waaw bi ngeen ci seen bopp aussi.
Ah Jaay bi moom, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax moom. Wax dëgg Yàlla, foire niveau lañ wax. Waaw, man dem katu foire ba bu mag laa. Foire yëpp laay dem, fu ne laay dem foire, mais li ma gis ci foire bi tey moom, macha Allah, bii moom maa ngi koy doog a gis moom, waaw.
Ok, mais seen complicité ak Maman Vulgaire lan la? Loolu baax pour le micro bi tuuti nii rek.
Maman Vulgaire, c'est bon.
Voilà, baax na, waaw. Maman Vulgaire.
Macha Allah, am nañ complicité, ñu ngi wax ak ñun, di ñu nemmeeku, day ñëw ba fii si place yi di xool, di ñu nemmeeku, bëgg ñu jaay. Macha Allah, ni mu def moom daa bu ko neexoon sax jaayal boppam te day jaral, mais dañu see boole ñun ñëpp. Dinaa dañoo sant Yàlla rek biñ ci bokkee ci foire Maman bi.
Foire yi bari nañ.
Foire yi bari, mais foire yi bari bokkul. Waaw, bi foire niveau lañu wax.
Waaw, ñu gis macha Allah, daaw gis nañ ne Maman Vulgaire sa xarit la, sa complice. Ñu gis ko daaw, yàggul sax ay mois, dañ ko rangoon ay bagages. Waa ren macha Allah organisé loolu noonu.
Waaw, gis nga rango bi de tey moo indi lii yëpp. Waaw, rango mënta ñàkk ci jaaykat.
Foire yi bëri na lool, macha Allah, jaaykat yi bëri na lool. Jaaykat yi bëri na, ñu gis ku nekk léegi foire. Waa foire bi ak yeneen foire yi sa benn la?
Du benn, ndé ko ma ne la foire niveau. Foire yi duñu benn, foire yi dañoo wuute. Foire bi moom, macha Allah, nee naa la dem ko ci foire bu mag laa dem, international bii passé sax maa ngi fa woon.
Kon foire bi bokk la yeneen foire yi?
Bokkuñu, duñu benn.
Ay waay.
Bi foire bu neex la rek.
Nga ne lan?
Ma ne bi foire bu neex la rek. Dafa neex, waaw.
Neex na, yéen a ngi gis seen bopp yaay.
Bu baax, bu baax sax, jeex na.
Joxaat ko numéro yi.
Ñoom maa ngi fii si standing numéro 65, Magui Business, 77 655 61 07.
Lan ngay jaay exact?
Maa ngi jaay ay sac, sacoche xale, di jaay daal xale, jàllaabe yi, xoola fu ne laa laal jàlla, damay ñëw, mu ngi noonu, lii yëpp ci biir sacoche xale yeeg lépp ci biir. Waaw, jàllaabe yi ñoo nekk ni, bàyyi ma sax góor yi, xoola lii, xale yu góor yi, prince yi, les petits princes, mu ngi noonu.
Bu ko jërëjëf, kon bu ko defee ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Maa ngi tàggatoo di nuyu Sénégal ñëpp, di leen gërëm nag. Macha Allah, mama woote na mais wuy si nañ ko. Mama woote na waaye wuy si nañ ko. Macha Allah, macha Allah daal laay wax. Waaw, maa ngi koy ñaanal na mu koy tëgg ay foire foire, waaw.
Jërëjëf, kon kontaan nañ baax.
Merci beaucoup.
Maa ngi tudd Magui Business, maa ngi nekk fii ci foire Maman Vulgaire bi.
Soxna si, macha Allah, ñu fekk la tey si foire, première édition foire Maman Vulgaire. Tey noo gisee foire?
Foire bi neex na, nit yi ñu ngi jaay, ñëpp ngi jaay, macha Allah, ñu ngi jaay normalement. Ñun ay exposants lañ, ñëw nañu indi suñu bagage te macha Allah ñu ngi ci kaw.
Macha Allah, ñu fekk la si sa stand ngay jaay yëre góor, ñoo yëre jigéen, ay jàllaabe ak kii ay saak. Ku bëgg saak yi nooy def?
Xanaa nga woon suñu numéro yi rek, boo ñëwee di ñu jot.
Macha Allah, ñu gis Sénégal jigéen ñi doon ay jàmbaar, doon ay femmes battantes. Looy wax si loolu noonu?
Xanaa kontaan, ñu gën a nekk ay jàmbaar rek, ñu gën a focus te liggéey, waaw.
Waaw, ñu gis Sénégal, macha Allah, ku nekk ku jug wax da ngay foire, ku jug wax da ngay foire. Foire bi ak yeneen foire yi sa benn la?
Du benn, du benn, franchement, franchement.
Foire bii ma gis moom ak yeneen yi mu ute na trop vraiment.
Foire bi du morom yeneen foire yi.
Bokkul sax.
Ah.
Waaye.
Ndeysaan, bi mooy niveau.
Bi mooy niveau ba pare, bi mooy vulgaire, dafa woote vulgaire, foire bee vulgaire.
Macha Allah, ñu gis immigration yi, macha Allah, Mohamed kii Mohamed Niang def immigration bi, immigration bu neex, macha Allah, jigéen yëpp wax génn. Loolu noonu lan la?
Kenn du xam, kenn du xam bayre bi, doo xam, doo comprendre, doo xam sa affaire fi mu jógee, da nga jig see rek gis dara, dama jaaxle.
Kon jamono ji kon laalaake moo xew kon.
Moo xew fu déggoo li ma la wax. Vulgaire, vulgaire a tax ñuy def lu vulgaire.
Ah, kon dëkk bi kon
Ku ko laal laal, ku ko laal laalaake.
Ah.
Waaw.
Kon ñëpp léegi laalaake la.
Ñëpp ñëpp ñu ngi nii toog.
Nga joxe adresse bi.
Adresse bi terrain Akapes la. En face terrain Akapes. Foofu la place bi nekk.
Kontaan nañ, numéro bi.
Numéro bi 77 655 61 07.
Ok, jërëjëf.
Merci beaucoup, merci kon.
Ça va maman, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Ñu ngi lay tey ñu ñëw fekk la ci foire Maman Vulgaire bi ci yaa ngi ci stand 41. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi lay seetaan.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa site bi, di nuyu yéen ñi ñuy seetaan ñëpp. Di leen nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama borom kër, te damaa kontaan ndax sama yaay dañ maa seet. Di leen nuyu yéen ñi tamit, di nuyu ñëpp.
Ñu gis première édition bi. Nga ñëw gunge si maman. Ndax foire yi nga daan dem ak foire yi benn?
Non, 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 man nag bizarrement bi mooy sama première fois. Waaye nee naa Yàlla bu mu doon sama mujjantalu foire. Di nuyu Maman Vulgaire moom it, moom mi def initiation bii, ñëw dajale femme battante yi, dajale ñu bëgg ñu lancé, kon moom amuñu fayam, tubaarikàlla.
Ba tey ñu gis maanaam dañ la foire yi nga daan dem ak foire bi ba tey sa bopp.
Daan naa dem foire, mais bi mooy sama première fois bi may exposé. Mais vraiment rëccuwuma li ma ci bokkee woon vraiment.
Sa complicité yaa Maman Vulgaire?
Maman dañ koy gis ci TikTok bi, ñu yàgg ko suivre, mu nekk jàmbaar, nekk jigéen liggéey, jigéenu liggéeykat, di bañkat, prouvé. Moo tax tey ñu topp ko, mu woote, xale yi wuy si ko.
Ndax njaay mi ngi jar affaire yooyu?
Waaw, macha Allah, ñu ngi jot suñu wërsëg. Waaw, yaakaar bi ñu amoon, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Yan article ngay jaay pour Sénégalais xam yow lan ak lan ngay jaay?
Mbaya Business mi ngi jaay ay femmes, ay ñawu jigéen pour les hommes, pour les enfants. Vu que Tabaski lañ nekk, ay astuces de femme aussi am na, épices yu neex, épices yi épices importé la, épice bu kenn raxul, épice viande, épice poulet, épice crevette. Vu que dañoo wàññi bouillon yi ndax dafay am effet secondaire, mais épices yi épices yu neex la. Di ci woo ñëpp ci stand 41, foire Vulgaire, Vulgaire bi digg wanteer, ndax Laalaake su wanteer la woote.
Waaw, macha Allah, ñu digal la suñ à part foire yi, sa adresse fan la?
Caaroy Azur.
Thiaroye Azur.
Maa ngi Caaroy Azur.
Sànniwaat numéro bi pour Sénégalais yi.
77 471 87 12. Maa ngi woo ñëpp, Mbaya Business a ngi woo ñëpp ci foire Laalaake Chou.
Laalaake su léegi jamono ji moo yëpp.
Moo xew.
Moo xew.
Te Yàlla na jëm kanam.
Kon foire bi ak yeneen foire yi, ça fait deux.
Déedéet, yu bëri bokkul.
Ah.
Bi dañ koy tarawlis.
Ñu koy tarawlis. Kon loolu sama xarit moo tarawlis. Kon sa dernier mot lan la?
Ah.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Maa ngi remercier ñëpp, di remercier sama yaay, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay yi toog déplacé wu ñëw ba fii seet si ma, di nuyu sama borom kër, di remercier ñi ma àndal, ñi ma dooleel, ñi ma jàppale, waaye di remercier sama client yi ak sama cliente yi, ndax tey su ma amee 5-5 ak fit samp fii teg di jaay, ñoom ñoo tax. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi may wuy si, kon Yàlla na jëm kanam. Yàlla ñuy jaay, di ñaanal bépp as exposant bu exposé ci foire bi, Yàlla ngeen jaral ku laal, Yàlla nga laale ak jeex tak, te Yàlla bu mu jar ordonnance, barke Nabi Moustapha. Yéen it ma leen di remercier, ngay nit ku baax yow tamit vraiment.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Maa leen gën a bëgg, kontaan naa.
Fii nii nag moo ngi toj foire bi. Gis ko mu des ko romb soxna bi yóbbaale plateau bi daal, man dama ko ragal. Moo ngi noonu. Lii nii trésor de Jidda la. Moom ku wax trésor rek xam ne mooy lu précieux lu nit bëgg. Jidda nag ku ko xalaat xalaat ni parfum ak huile bu baax foofu la fekk. Loolu moom ñëpp xam ne ko, Sénégal ñëpp lañ ko nangul. Ok, merci. Bii nii moom mooy gowe bu ñu gar, ñu tuddee ko bien-être. Nga defar sa kër ba pare, bëgg xetu togg yi yëpp dañ, nga daal di jël sa bien-être def ko. Moom tamit macha Allah dafay dindi bépp xet bu nekk ci biir kër gi. Du dëgg, macha Allah. Waa cuuraay yaa ngi noonu, am nañ ay pot yu ndaw, am nañ ay pot yu mag. Yow daal budget boo mënti am, boo ñëwee fii ci Yaay Néné Collection di nga am li nga bëgg, incha Allahu rabbi.
Ku la bëgg a woo, bëgg laa jot, Xam say produit yàlla, ban numéro la lay jot, numéro téléphone bi?
Loolu yomb na, mën nga maa jot ci 77 431 03 18.
431. 03 18.
Boobu numéro yaay nene la.
Waaw.
Nga ñëw ci 78 421 95 14.
Waaw. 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 Ndeysaan.
Boobu numéro Khadija la, CEO yaay nene business. Boo wootee da ngay jot ku la neex. 77 047 60 60 mooy suñu commercial. Ku bëgg a def ay commande, mën nga faa jaar nga def say commande.
Sa boutique Fan la nekk?
Incha Allah. Aseg naa yëmbal la nekk.
Aslam Grand.
Aseg naa yëmbal.
Aseg naa yëmbal.
Waaw.
Macha Allah.
Fépp la ñuy livré, ñoo ngi si foire bi.
Jàll ci yeneen produit ndax yaakaar
Waaw, bii nii moom def na effet wam ba pare.
Doy na waar.
Waaw, ñu ñëw ci spray yi.
Waaw, xet bu neex.
Waaw, spray yaa ngi noonu, lii ay spray la.
Bu ma doyal, waaw.
Lii ay spray la. Bu fekkee ni yow dangaa ñëw sa kër tayel, taloo nekk di boyal ak yooyu noonu, nga jël say piis piis, ñaari piis, 30 jours sa kër bi xeeñ ne Du dañ.
Ay waay sax. Ay nee na.
Lii laa indi.
Leen di fay, ñoo ngi nii ci foire Maman Vulgaire bi, di leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk tur ak sant. Di leen présenté suñu boutique bi Ndindy Vaisselle. Ndindy Vaisselle la tudd, Sandaga, rue Raffinel angle Conk. Waaw, léegi ñoo leen ñu présenté leen suñu vaisselle yi. Donc fii nii ngeen am ay thermos. Déjà am ngeen fii nii benn bool bu 90 centimètres. Fii am ngeen tasse thé. Lii ne ay kaas boisson. Yow si am ngeen fi ay tasse thé, ay kaas café, thermos, lépp am na daal ci biir Ndindy Vaisselle. Tabaski bi am na ay kii ni barbecue, wala barbecue bi.
Bi ñaar kilo mën a def. C'est très joli. Ñaar kilo la mën a def. Ñaar kilo la mën a def.
Ça dépend rek loo si bëgg a def. Bi aussi am nañu aussi
ay grillage, ay grillage, waaw. Ay drap aussi sont disponibles.
Yàlla jërëjëf. Ndindy Vaisselle daal.
Yéen daal waa ji ku ci nekk saal ba yëpp.
Daal affaire bi
Yëpp disponible.
Ah
Yëpp disponible.
Dama ni Royal Déco 40 000, wàññi nañ ko 10 000 francs. Royal Déco lu daan jaayee 40 000, wàññi nañ ko 10 000 francs.
Bonarde turc de Dubaï.
Wàññi nañ ko 10 000 francs. Royal Déco, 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 ah, wàññi nañ ko, macha Allah. Sama jigéen daal, sama tubaab moo ma jaaxal. Moom la ñu yor leen baloon la ñu yor, yaakaaroon yaa ko yor. Sama jigéen daal, sama tubaab baa ngi.
Ah, sant Yàlla daal, alhamdulilah. C'est la première fois nag ñuy participer ci foire.
Macha Allah, sama xarit bi yaa góor nga yaa ngi baax rek.
Bon, mën nañu wax ni Yëpp xaaruñu ko ci woon. Client yi nuñ baree, marqué bi nuñ baree, guddi gi nii dangay gis ba 22 heures nit ñaa ngi dox, macha Allah. Yëpp peut-être nekkoon CICES, peut-être doo ko fa fekk, mais daal sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Si ñu ngi si gis suñu bopp bu baax, alhamdulilah.
Seen adresse bi fan la?
Sandaga lañ nekk, bi Raffinel angle Jaune. Waaw, 77 895 36 40.
77.
895 36 40.
Ku leen bëgg a jot ci numéro boobu.
Waaw, numéro boobu wala 438 69 96 77. Ok.
Mais ku ñëw ci foire bëgg naa gis yaa ci ban instant?
Maa ngi ci stand numéro 10, côté Maman Vulgaire bi rek. Stand numéro 10 lañ nekk. Ok, merci beaucoup, au revoir.
Ñun la Adja Saliou Skincare, ñu gën ñoo xam si lépp luy wàllu réparation de la peau. Ah, ñu nekk nag rond point Yoff, di ko dëbb ba mu nooy. Ñu ngi nag si foire bi instant bi Dëbb ba mu mokk rek.
Di ko dëbb.
Ku ñu waa gis nga raa bi, ah, gis nga nag client yi tamit, macha Allah.
Ah, ñu ngi ñëw en masse et kontaan nañ torop, mais produit bu baax rek la moo ko waral. Produit thaïlandais la ñuy jaay yoo xam mooy numéro téléphone. Waaw, yow tamit loolu tamit, waa tamit, ah, macha Allah.
Mais Sa boutique fan la nekk?
Kontaan naa. Mi ngi rond point Yoff.
Rond point Yoff.
Soo ñëwee ba rond point Yoff rek di dem marché Sëñ Fall. Première, deuxième boutique rek bi nekk sa gauche mooy Adja Saliou bi, ñu ngi foofu waaw.
Produit yi, benn benn client mosu la indi retour?
Retour yu positif rek lañ am, macha Allah. Bu ngeen ni jëlee suñu page TikTok, mooy Adja Saliou Skincare Dubaï, foofu nag di ngeen gis retour yëpp, retour client yi. On a que des retours positifs. Du ñàkk nga am retour négatif, mais c'est très rare. Doy na waar. Merci beaucoup. Waaw, produit yi nag am nañ gamme Perle Gold 8, am nañ Perle Gold 8, am nañ gamme Malika au complet, on a des gammes turmeric aussi. Waaye presque gis ngeen ni étagère yi xawee vide tamit, client yi fi jaar. Am nañ skin dose, un produit alpha arbutin yi nga xam ne day rajeunir, éclaircir en même temps pour les mamans. Am nañ aussi des compléments alimentaires, moom moo nekk nii comme vitamine C bi, am na ay glutathione, am na yëpp, lépp lu ngeen bëgg daal am na fi waaw. 49, ñu ngi 49 waaw. Ñu ngi koy dëbb ba moom.
Foire bi ak yeneen foire yi.
Ah, foire bi de premier jour daal rek lañ bëggoon a laal, waaye dañoo téye rek nañu toog leen, waaye premier jour rek bëggoon nañoo laal.
Mais ñu gis njàmbaarte, parce que foire bi boo xoolee la quasi totalité des kii instant ay jigéen ñoo ko yor.
Ay jigéen lañ, macha Allah, mais du Sénégal yi, mais fépp foo dem rek jigéen ñi ñoo gën a am jom léegi. Léegi moom macha Allah bàyyeewuñ dara góor ñi, xaaratuñ benn góor, léegi moom dañuy liggéey rek matin, midi, soir. Waaw, loolu la, macha Allah. Kontaan naa, merci à vous.
Jaajëf.
Maa ngi nekk Patte d'Oie, impôt domaine, di def yu rafet yi laa ñëw. Képp ku ci bëgg rek danga may contacter, ma ñëwal la. Képp ku ci bëgg danga may contacter ci sama numéro 77 647 86 86. Si yi laa maa ngi ci foire bi, maa ngi ci foire bi. Sama stand mi ngi 33, numéro 33 stand loolu la, ci laa nekk. Ñu ngi nekk fii di def yu rafet yu am solo. Képp koo bëgg loo xamante ne moom nga bëgg taajee lakk yàpp ci tabaski bi, lendemain tabaski nga bëgg a seeti sa goro.
Ba li ma neex mooy tissu
Waaw, ci si oyof rek, dama def oyofal rek, dama def Adams moom oyofal rek la woote. Adams oyofal rek laa woote, parce que dama bëgg lii nii, kuy seeti sa goro mën nga ko sol, kuy dem nuyu ji sa premier njëkk mën nga ko sol, képp koo xamante ne ni ba am nga ay génn yu sew mën nga ko sol. Am na ay marinière pour lakk yàpp, am na lépp. Non cher, prix
Sa boutique fan la nekk? Sa boutique fu mu nekk?
Soo boutique, man maa ngi sama kër laa nekk, impôt domaine Patte d'Oie, vente en ligne laay def.
Lii yaa koy ñaw wala da am Yaa koy ñaw.
Maa koy ñaw. Dama féroce.
Waaw, yaa
Barki alxuraan yi. Macha Allah. Est-ce que moom ki la bëgg a jot fan la lay jotee, ci yan numéro?
Su ma bëgg a jot danga may woo ci 647 86 86. Soo ma woowee rek loo bëgg ma ñawal la. 77 647 86 86, nga contacté Adams Store by Thiaba, mu ñawal la lu jekk. Dama kontaan ci foire bi.
Foire bi ak yeneen foire yi, ça fait deux ah.
Yii non, foire bi moom bu nekkoon 20 jours dañuy dee, instant bi dañu bëgg.
Léegi naa ci premier jour ngeen bëggoon laal rek nit parce que
Yii non, li dafa suñu xol dafa seet. Démb heure bi def nañ fi lu ne, macha Allah, foire bi neex.
Yàlla yokk.
Foire laalaa quelque chose, ñun ñëpp gis nañ ci suñu bopp, parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ, dañuy liggéey te liggéey moo ñu tax a jóg, comprendre nga? Mais ñun macha Allah, foire bi daal ñëpp si kontaan. Waaw, may wax ne képp ku bëgg lu rafet na nga ñëw fii ma jaay la, ndax lépp am na fi. Marinière yi ñuy lakkee yàpp am na fi, ay robe am na fi. Ku bëgg a ñawal sa goro sax soo ñëwee ma jaay la, waaw.
Damay xar ñawal xale, ñawal mag.
Waaw, ñëpp lépp laay def.
Troisième âge sax da ngeen di ñëwal.
Waaw, yow quatrième âge sax dama koy ñawal.
Modèle yi, mais modèle yi, man modèle yi mu fi gis dafa maa yéem man modèle yi.
Yow modèle yi dafa garaaw.
Yëpp.
Xoolal samay fini ba pare yomb.
Fii da ngay ñëw rek sol.
Prix abordable, da ngay ñëw rek sol. Fii lépp fi am. Ñun daal fii dañuy ñëw pour liggéey, pour def yëpp xam.